Sàmm pëy, nañuy sàmm ñaari tànk, nañuy sàmm ñaari loxo ak ñaari bët ak ñaari nopp. Mel ni dafa wax ne bi nga pour nga sàmm cër yi nag, làmmiñ ngay jëkk a sàmm làmmiñ, ndax làmmiñ am na ci benn ndénkaan bi ñu wax albatta li jamihi kunta, muy dénkaan ni leen dénk naa leen ragal Yàlla ak téye seeni làmmiñ, dénk naa leen ragal Yàlla ak téye seeni làmmiñ, ndax làmmiñ kat boo xasee bay baax mooy ki gën ci xarit yi, waaye boo xasee bay bon nag mooy yées ci noonu. Làmmiñ boo xasee bay baax lu am solo la, waaye boo xasee bay bon nag lu yées la. Kon daañuy wax ne làmmiñ bi, saw làmmiñ mooy sa gaynde. Gaynde nag boo ko yeewee bu dëgër da nga mucc ci moom, waaye boo ko booyalee mu lekk la. Kon làmmiñ am na njariñ dëgg la, waaye nag loolu ji dafa bari lool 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 bopp. Te it pour cër yi ci des mucc sax foog nga téye làmmiñ ba noppi, foog làmmiñ mucc ba noppi. Moo tax yonent bi dafa wax ni ñett ngi ñoo xamante ne ëllëg ñooy gën a metti mbugal yomal xiyam. Ñett: boroom xam-xam bu jëriñëwul xam-xamam, ak ki bari wax lool te li muy wax amul benn njariñ, ak kii mooy ñaari way juróom. Bari wax wax ji amul njariñ, ak xam-xam bu la amul njariñ, ak di mooy si ñaari way jur. Naa di wax ni toujours rek damay wax ni sëñ Mourou Gala nga daan wax ni bari wax mën a wax ak bari wax ak réew làmmiñ nag dañuy niroo te bokkuñ. Ba mën a wax ak bari wax ak réew làmmiñ dañuy niroo te bokkuñ. Ka bari wax, ka mën a wax, saa bu waxee jëriñ boppam baa mu jëriñ mbokkam. Ka bari wax mën a wax ba wax lu am njëriñ waaye des ko jëriñ ngir di tànqal nit ñi moo tax. Ka réew làmmiñ nag saa bu waxee di dugal boppam mbaa mu dugal mbokkam. Ka réew làmmiñ saa bu waxee dugal boppam mbaa mu dugal mbokkam. Waaye sëñ bi yonente bi dafa wax ne ñett ngi ñoo xam ne ëllëg ñoo gën a tar mbugal yawmal xiyaam, mooy boroom xam-xam bu jëriñoo xam-xam, ak ki wax ju bari te amul njëriñ, li muy wax amul njëriñ, ak kii mooy ñaari waajuram. Omar ibn Xataab benn waxambaane romb ko, mu ni ko kaay mu dénk la, mu ni ko mu ni ko ñett yi bu la ci Yàlla musalee musal na ci ay yëpp yu bon yëpp musal na ci. Mu ni ko mu ni ko bu la Yàlla fegalee sa ayu làmmiñ, sa ayu biir, sa ayu pëy, ñett yi daal bu la ci Yàlla musal na nga xam ne bon lépp musal na ci. Sëñ bi wax na ni loolu sax yonente bi ci boppam wax na ko ci benn hadis, loolu boo demee Jaamiu Saxiir bu Imam Suyuti da ko ci fekk mu ni mu yonente bi sama say dénk nit kooku jaay ñëw sàkk ci am dénkaay, mu ne ko ragalal Yàlla te téye sa làmmiñ wi. Mu ne ko dénk ma, mu ne ko ragalal Yàlla te téye sa làmmiñ wi. Mu wax ko ñetti yoon, mu ne ko ragalal Yàlla te téye sa làmmiñ. Am benn hadis boo xam ne dafa ne ku noppi de da nga mucc. Buñ ko leer ñu borom dañuy wax ne mucc ci fitna yi ak tàbbi ci ay gàkk-gàkk. Yonente bi wax ni doomu aadama nag wax jëpp ju muy wax mbas la muy dal ci kawam, ak yat la wuñ koy dóor ba mu des digle lu baax. Moom mu yonente bi sallallahu mu wax ne ba tey saa bu jaam bi xëyee cër yëpp dañuy jàmbat, dañuy ñëw ci làmmiñ ni ko dikk waaye na nga nu tin ci téye sa bopp, ndax boo jubee ñu jub, waaye boo jàddee rek ñu jàdd. Cër yëpp dañuy maas ni làmmiñ wi ci yow da nga lañ défendre, na nga xam ne boo jubee dinañ jub, waaye boo jàddee dinañ jàdd, kon dimbali rek jub ngir Yàlla. Yonente bi sallallahu wax ni lu ëpp ci ñaawteef yi doomu aadama yi def nag ci làmmiñam lay nekk. Ñaawteef yi làmmiñ la wax ne mooy lu ëpp ci ñaawteef yi doomu aadama, lu ëpp ci ñaawteef yi nit def ci làmmiñam la koy defee nag. Am na kenn ci nit ñi baax ñu ko waxoon ni man de suñu borom ma wattu sama làmmiñ moo ma gënal jaamu Yàlla yu bari, ay julli yu bari ak koor yu bari, di te islam sama làmmiñ moo ma gënal. Mel ni bokk na ci gàkk-gàkk làmmiñ ba tey, boo ko téyewut dafa yàq diine, day wowal ab xol, day ñàkkloo nit wërsëg, day ñàkkloo nit wërsëg ba tey. Bokk na ci gàkk-gàkk làmmiñ dafa yàq diine, di wowal ab xol, di ñàkkloo nit wërsëg. Ndax yonent bi moo wax ci benn xibaar ne nit ki saa bu gisee manqué ci sa diine, mbaa nga gis ak wow ci sa xol, mbaa nga gis Yàlla xañ la wërsëg, xamal ne wax nga lu wër sa wax, xamal ne wax lu wër sa wax. Ku ñu wax Hilaal yi dafa wax ne fa kullu ma xasadahu lisaanu yajiduhu yawmal jasal insaan. Aw làmmiñ di lépp lu mu fàggu rek ëllëg bisu pay ba nit ki dina ko fekk mu toog fa di ko xaar. Mun nag bokk na ci li ngay dimbali ko nag ngir mucc aw làmmiñ, ngir wattu sa làmmiñ, bokk na li ngay dimbali ko pour wattu aw làmmiñ nag Bari looy sikkar, looy tudd Yàlla ak di wéet. Jaxasoo lu ci ëpp boo koy fee da nga wax lu warut wax mbaa nga def lu warut def. Moo tax wéet, ñàkk di néew ab jaxasoo ak bari looy tudd Yàlla ak néew bi lekk. Ndax nit bu xiifee nag yu bari du ko tay, du ko sañ, waaye bu xiiful ñaare ci lay dugg ci yooyu. Waaye nit saa bu xiifee bu wooree néew na mën a dugg ci ay yenn wax larax yeeg yenn ci yenn ci. Moo tax ñu bëgg ku bëgg a wattu aw làmmiñ daal nay dimbali ko ñett yooyu: nay sikkar lu bari, nay wéet, nay néewal ak lekk. Am na benn dénkaan bu yonent bi doon dénk Muaaz ibn Jabal, ba ci mujj ga dafa téye catu làmmiñ ni ko kuffa alayka haza, ni ko teel sa lii. Mu ne ko yow yonent bi Yàlla, ndax dañuy jàppe li ñuy wax? Mu ni ko sakilatka ummuk wa hal yakubbu naasa ala wujuhihim illa hasaidu alsinatihim. Mu ne ko yal na Yàlla, yal na nga tawtale ko, yal na nga dee. Ni ko nit ñi leen di tàbbal sawara du dara lu seen cati làmmiñ, gugit làmmiñ. Am na benn xadis boo xam ne yonent bi dafa wax ne bokk na ci rafetu islaamu nit ki lépp lu ko amul njariñ mu bàyyi ko, bañ ko wax. Jël nañ ci benn boroom xam-xam mu wax ni ñetti yére yi béréb bu ñu nekk yërmande Yàlla dafay toxoom. Muy lan? Fu ñu waxtaanee àdduna, di reere yu bari ak di xuus ci dari nit ñi, di jëw. Béréb bu mu nekk rek yërmande toxoo ci bor yi. Sëñ wax ne bokk na ci li ñuy dimbali ko rek ngir mën a wattu sa làmmiñ ba tey, ci li nekk ci Sarxul Mursid, mu wax ni képp ku bëgg a mucc ci ayu làmmiñ na nga bari looy jàng suratul Naasi ak suratul Xadri innaa anzalnaahu. Ku bëgg a mucc ci ayu làmmiñ del faral di jàng suratul Naasi ak suratul Xadri. Kon loolu mooy li aju ci làmmiñ.